Aci jërë ngeen jëf internet ñuy teelu baax a baax ci Galsen Info TV. Comme ni ma leen ko waxee tout au long, yéen a ñuy gis fii ci foire Dabaye Kaay Ma Jaay La ñëw seet si. Am na ay exposants yi nga xam ne dañ leen seet leen seen ay stand ñuy def liggéey bu ama am solo. Waaye tey dañoo ñëwaat feneen ci Yacita, mu nekk jigéen ju mën góor, mu nekk ay femmes entrepreneurs yi nga xam ne dañuy entreprendre. Waaye ba ma dikkee fii, man li ma fi gis nabi, c'est du jamais vu. Dama koy bàyyi rek mu ñëw internet yi, bu ko defee rek ñu wéyal waxtaan bi. Mais Yacita, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mais ci loo ne?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Toujours élégante.
Waaw, gis nga ko.
Wax gars yi wax nañ la da ngaa mën a sañse.
Waaw, wax nañ ko nag, waa foire bi wax nañ ko nag. Nee nañ sañse yu rafet yi maa koy jaay.
Waaw, loolu dëgg la. Ma bàyyi la nga nuyoog internet yi rek.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaye internet bi, man la Yachita, maa exposé fii ci foire bi di jaay ay yére grande dame, yére yoo xamante ni macha Allah mën na dem fu ne.
Mën na dem fu ne.
Waaw, mën na dem fu nekk, waaw.
Macha Allah, ci foire Dabaye Kaay Ma Jaay la nga ñëw exposé fii say produits. Da ngay def li nga xam ne moo di ay vente yoo xam ne ay accessoires, tout ce qui est accessoire homme, femme, jigéen, mag, ndaw, lépp loo xam ne tey ji ay yére sañse la, gis naa ko fi. Mën nga see ñëw un petit peu?
Waaw, damay jaay yére jigéen, damay jaay ay ensemble grande dame, damay jaay ay robe grande dame, damay jaay ay chemise, damay jaay ay haut. En plus damay jaay ay sac, damay jaay ay accessoires, damay jaay ay dàll. Man daal lépp lu jigéen di soxla rek dama koy jaay.
Lépp lu jigéen di soxla da nga koy jaay.
Koy jaay.
Foire Dabaye bi, ndax yéen a ngi ciy commencé gis seen bopp? Parce que démb la tàmbali, 4 jours la, le 5 lay jeex.
Waaw, ñu ngi ciy commencé ne di gis suñu bopp. Foire bi moom macha Allah neex na moom, neexagul na daal.
Neexagum na.
Waaw, neexagul na, waaw.
Say clientèle ñoo ngi ñëw.
Xam naa ni suba incha Allah lay dàq, suba ci samedi bi wala dimanche bi dinay gën a neex.
Lay gën a neex. Say clientèle yi nga xam ne dañuy faral di ñoom seen i commande ci Yacita lañ koy passé, mais su seen i sañse tamit ci Yacita lañ koy passé, est-ce que ñoo ngi lay rejoindre fii ci foire bi?
Waaw, foire bi may commencé exposé ba tey, sama client yi ñu ngi fiy ñëw di def seen participation, jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, jàpp nañ ci bu baax a baax.
Dama fi gis ay xeetu collection yu bare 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 bare. Gis naa fi ay robe, gis naa fi ay yére xale, gis naa fi ay chemise, gis naa fi ay dàll. Mën nga see ñëw say accessoire ak fan lay jógee ak say clientèle tàmm bi nga xam ne tàmm nañ ko.
Waaw, man yére yi dama koy jëlee Chine, dama koy jëlee Turquie, damay jaay tamit yére Paris. Waaw, damay jaay yére Paris, yére Turquie, damay jaay yére grande dame. Man daal lépp lu jigéen di soxla rek dama koy jaay.
Mën ngaa jug Nabi, xam nga dañuy jóg mu wan ñu produit bu ko defee bu ci nekk rek mu kii ci pour yéen ñi nga xam ne yéenay internet yi ñu mën ci am ay firndeel. La laa gis ni mën nga si ñëw un petit peu. Waaw.
Robe grande dame la.
Robe, ay robe grande dame ngi.
Waaw, robe grande dame, grande dame mën na ko sol, jeune fille yi aussi mën nañ ko sol. Dafa rafet, dafa am classe. Xoolal robe bii rek.
Yi jongoma ji ak jeeg ji ba ci jànk yi sax am nañ fi wàll.
Ñii ñëpp Ñii ñëpp a koy sol.
Déggal ma lii rek, xool ma lii rek. Macha Allah.
Waaw, am naa yooyu genre bi.
Xool nii la xeetu chemise nag nga jëlal li.
Lii dafa rafet. Da ngeen di ñëw seet si Yachita, mu sañseel lu leen lu rafet. Waaw, robe yaa ngi nii, xoolal robe bi. Robe bu rafet a ngi nii. Robe bi dafa am classe. Lii boo ko
Mais gars yi lu ñuy laajte na ndax seer na wala seeru?
Non, man du ma jaay lu cher, du ma jaay lu cher, du ma jaay lu cher. Lu waaye am rek boo ñëwee di nga sañse.
Maanaam foire dafa wuyu turam, kaay ma jaay la, ku ñëw ak di nga fi am sanc.
Waaw, kaay ma jaay la bu dabaay bi, ku ñëw rek loo am rek sañse. Xool leen robe bi chez Yachita, mi ngi nii, robe baa ngi nii. Am naa tamit ay haut coton, haut coton yoo xamante ni nii. Haut chemise la.
Xoolal ma loolu.
Bu la neex nga def ko robe, bu la neex nga def ko haut. Lu rafet la, am na ay couleur. Jox ma ensemble yooyu ma wan ko.
Acca, mu ngi noonu, yéen a ngi fi gis tout ce qui est accessoire, waaye itam yéen a ngi fi gis ay xeetu sañse yu doy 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 waar. Yacita fan la basé wu tey jii? Ku leen bëgg a ñëw rejoindre leen seen place fu mu nekk, est-ce que mën nga si ñëw un petit peu pour Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teelu?
Waaw, ku bëgg a gis Yachita da nga koy fekk Géejawaay ci marché fii mi bi, en face cité des enseignants, en face Amo 3, foofu la boutique bi nekk ci arrêt BRT bi.
Waaw, ak ay dàll, gisoo ensemble bi, ensemble coton la.
Am ngeen ay plateforme, ay compte TikTok, Instagram yooyu noonu?
Waaw, am nañ ay compte TikTok, am nañ Facebook. TikTok lan am ak Facebook.
Waaw. Yacita ngay tapé mu ñëw.
Waaw, Yacita chic et glamour, boo ko defee rek di ngeen fa fekk dara, di ngeen fa fekk lépp lu rafet, lépp lu jigéen.
Numéro téléphone yi.
Numéro téléphone bi, boo ñu bëggee woo, da ngay woo ci 77 318.
418.
Non, 3 77.
77.
318.
318.
74 86. Boo ma wooyee rek di nga ma jot.
Li ma gis fii li yéeme la.
Waaw, lii moom dafa rafet.
Waaye dama gis fi tamit ay xeetu dàll tamit. Seeni dàll. Parce que gars yi dugg naa ci stand bi bari, mais dama gis xeetu dàll yi ba gis moo ko fee.
Waaw, samay dàll moom vraiment man maa koy commandé. Samay dàll moom gisuma ko fi moom, wax dëgg Yàlla.
Dàll yi ma gis gisuma ko si yeneen stand.
Xanaa xamoon man daal laa njëkk a jaay kay yére. Moo tax daal mënuma ko bàyyi. Lu ma def rek il faut ma dugal ci daal.
Ci moom noonu, comme ni ma la ko waxee ba tey, fii mooy Yacita. Yéen a fi gis xeetu ay bagages yoo xam ne man ba ma fi dukkee dama yem, maa ngi leen doon koy wax. Yéen a fi gis ay pantalon, ay chemise, ay robe, ay robe grande dame, waaye tamit xale góor, jigéen, mag, ndaw, am ngeen fi wàll. Yéen a fi gis ay dàll ngoog noonu. Fii mooy Yacita, vente des vêtements yi nga xam ne ay vêtements yu gis, waaye tamit ay accessoires yi nga xam ne ku ko utiliser rek di nga woowaat ki nga xam ne moo di Yacita. Kon gars yi, profité leen ngeen woo ko ci ay numéro, mais aussi yéen ñi ko bëgg a dem seeti, mën ngeen dem Guédiawaye wala si ay plateforme am ngeen dem seeti ki nga xam ne moo di Yacita. Ba tey rek Yacita, lan ngay wax sénégalais yi ak lan ngay wax say clientèle? Bu ko defee rek say accessoire ak say xeetu vêtement, ku ci bëgg a am nan ak naka lay def?
Waaw, samay xeetu sañse, ku ko bëgg a am danga may woo ci 77 310 74 86. Waaw, ñoo ngi Géejawaay ci marché fii en face arrêt BRT. Soo wàccee rek arrêt BRT rek, neel boutique Yacita Dieng, ñu indi la.
Ah. Nga boo wàccee si BRT.
Boo wàccee arrêt BRT rek.
Arrêt BRT.
Arrêt fii mi bi, arrêt BRT. Boo nee boutique Yacita Dieng laa jëm, képp koo ko laaj rek ñëpp ma xam. Waaw, Yacita boutique.
Dëgg dëgg daal.
Glamour.
Chic et glamour. Waaye élégance tamit, ku ko bëgg fii ngay ñëw cee yaat.
Chez Yacita rek.
Sa kàddu gu mujj, lan ngay wax sénégalais ak say client, sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu bu ñu mujj mooy maa ngi kontaan ci yéen, di leen ziar, di leen sant. Ma bëgg nag bu subaa na ñëpp ñëw fii ci foire bi, samedi bi ak dimanche bi, na ñëpp ñëw. Loo bëgg rek am na fi.
Loo bëggee am na.
Waaw, lépp.
Yaa ngi woo say clientèle yëpp.
Maa ngi woo samay client, ñëw leen seet si Yacita. Waaw, mu defal leen ay sañse yu rafet.
Ngay wax Dabaye ci foire bi nga xam ne organisé na ko, Kaay Ma Jaay La, woo leen ci yéen ñi nga xam ne yéen ay entrepreneurs ngeen nekk ay jigéen ci foire bi, nan nga ko gisee, nan nga wax Dabaye?
Waaw, Dabaye li ma koy wax mooy li mu def nii kontaan naa ci, parce que man c'est la première fois ma ci participer. Ndax Dabaye sama doom la, man yaayam la, ñoo bokk benn koñ. Pourquoi pas mu xewle événement bu toll nii, mu invité ma, ma ñëw participer, dama koy jàppale. Mais kontaan naa ci moom parce que Dabaye bi mu nekkee xale, bi mu commencé di am ay 15 ans, 17 ans, mu commencé di jaay.
Commencé di jaay.
Commencé di jaay, xale bu baax la, jigéen ju man góor la.
Organisation bi fii ak ñi nga xam ne tegee na ko, defoon na, yàgg na def ay foire, waaye bu ren bi tamit gis nañ tamit ñu bëri ñooy commencé def ay foire yu si mel ne ay ñoom Maman Vulgaire, Daba teel ñëw def foire. Naka nga jàngatee loolu?
Waaw, foire bi neex na, am na classe, am na pub, wax dëgg Yàlla li mu ci war a def lépp def na.
Am na visibilité bu ngeen.
Am na visibilité, ñëpp ñëw nañ moom vraiment.
Ambiance beeg yooyu.
Ambiance gis nga Mouhamed Ala Diop ñu noonu di ko rek.
Seen client yi tamit ñoom ñoo di leen fekk.
Suñu client yi ñu ngi ñëw, mais xam naa ne suba dinañ gën a ñëw.
Mu ngi noonu.
Dara daal ñun kontaan nañ daal, kontaan nañ.
Yacita.
Yacita. Élégance, élégance et glamour.
Aja moom noonu Yacita, comme ni ma leen ko waxee rek, lépp lu ngeen bëgg ci ay accessoires ay femmes, waaye tamit ay accessoires ay xale, ay dàll yi nga xam ne ay xeetu dàll yu ma gis fi daal, man mosuma kaa gis daal. Nabi, jëlal ma lii, xool ma yi lay xeetu dàll. Ah gars yi, ñëw leen fii ci Yacita, xool ma yi lay xeetu robe, waaye sac, ay talon, ah lépp laa fi gis. Waaye tamit li ma ca gën a neex mooy Yacita dana ma fii ku fi ñëw solo, fii ku fi ñëw am lu baax, ñoo am solo su ak yeneen gars yi.